Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ab taxaw seetlu la ci diggante yi nga xam ne ñi ngi yàqu. Bu ñuy wax diggante yi nag, liñ ci jublu mooy ñiy dencante. Nga xam ni daanaka ku nekk rek am na bés boo xëyee suba ñaar ñoo xam ne ñii say jegeñaale lañ, wala say dëkkandoo lañ, wala say ñoo bokkal liggéey, ñoo xam ne ñii daal xame nga ak ñoom seeni say yàqu na wala ma nga ca lang-langi lang-langi. Loolu nag li ko indi mooy ñun suñu dundin xam-xamu sëy da cee bariwul. Xam-xamu sëy bariwu ci. Maa ngi fàttaliku am na góor gu ñu daan wax ni dafay wax ne su fekkee ne jànguloo risaala moom du la may doomam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, day tasub sëyam fekk mu deseeg bëgg wala sama doom dese bëgg, ba pare ñu jural ma fitna ndax mënuma leen a delloo te bëgg gaa nga fa. Loolu moo bari ci jamono ji ñu nekk nii. Jigéen ñi sonn, góor ñi sonn. Nga xam ni léegi sëy dafa waroon a nekk bànneex, nekk jàmm, faf soppaliku drame. Drame mooy musiba moo xam ne mi day dal ci ña nga xam ne ñooy dencante. Bu ñu àndee ci kaw fitna, ci kaw naqar, ci kaw tiis, parce que day am yu ci xew yoo xam ne yi bopp nit àttanu ko, te mu mel na mënuñu koo dindi. Naka noonu bu fekkee ne dem nañu ba mënuñoo ànd itam, léeg-léeg ñu teqalikoo ba doon drame. Drame ba àgg ci sax familial. Nga xam ni tas ga day juraale yeneen yoo xam ne yii seen tuuñu ko ca woon. Li ko waral nag mooy loolu suñu boroom santaane, imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan, moom la ñu deful. Ihsaan ak maaruf nag sorewuñu maanaa, mooy rafetal. Nee na booy jàpp, jàppal jàppin wu rafet. Soo demee ba xam ni mënatuloo jàpp, bàyyil te bul ñaawal, bul wax wala ngay def loo xam ne lii dootoo ca mën a dellu, wala boo ca delloo soo moytul jéppi sa bopp, nit ñi jéppi la, ndax dañoo gis nga am noo defoon ba ñu yaakaar ne yow loolu moom dootoo dellu seeti mukk. Kon loolu mooy li suñu boroom santaane. Góor nag moom la ci ab yenam gën a metti moom. Li tax mu gën a metti mooy baat bi ci loxoom la nekk. Baatu fase bi teqale ay nit. Am na sax yeneen i buntu teqalikoo, waaye fase moom mooy bi nga xam ne moo gën a wér te gën a siiw. Am na xolu ak yeneen, kooku sax beneen jotaay koy maye. Waaye daal góor moo yor buum. Nga gis jigéen bëgg ko, wax ak moom, mu nangul la, nga yebal fa say mbokk, ngeen waxtaan, juboo ciy kàddu, ñoom ñu gëstu la bu baax a baax a baax. Kon wóolute moo tax ñu jox la seen doom. Bi ñu waxtaanee ba juboo, mbokk yi jëluñu ko rek indi ko ne la doy nga ñu, déedéet. Da ngeen a am fu ngeen jaar, fu ngeen jaar, nga am kilifa, kilifa ga dem wax ak ñoom. Noonu lee si defee sëy, en tout cas sëy bu nar a am garantie. Kon yow la ñu dénk, yow kenn ku góor ki, kenn yóbbu la dénkaane ji, parce que dañoo jàpp ne yow loolu ñuy wax psychologiquement yaa koy ëpp doole, yaa koy ëpp doole physiquement, mooy dékku ay naqar, ay tiis, doo ragal. Jigéen la mu mën a muñ ci ay mbir, góor du ko ca fekk. Misaal, unk wala si ndax rek bu ci génnoon ci biir néeg bi wala jinax tëb, nga gis mu fettaxu moom jigéen, daw di wuti ndimbal.
Ay gune yu ndaw sax mën nañoo ñëw lijjanti ko. Mën nañoo ñëw lijjanti ko parce que tolloowul ak góor aw fit ak yaramam li muy seexlu. Bu dee lu diis la ci kër gi, góor a ci gën a jekk. Bu dee protéger nag, kon góor moo war a protéger jigéen. Kon kóolute googu moo taxoon ñu jox la ko ngir nga aar ko, ngir nga suturaal ko, ngir nga dékku tamit nag ay jikko yoo xam ne yi danga koy fekk ci moom te du la neex, ndax nag du léppay baax. Kon li fekk moom jéggiwul dayoo, jéggiwul dayoo, deful lees wërta def, faw nga dékku ay façon am. Ndax loola ak jaamu Yàlla la, defar geeg jubbanti gi ak jaamu Yàlla la. Li fekk deful lees wërta def wala boog nag ak gul ci dëgër bopp fees mënta accepter, yow muñal te téye ko. Loolu la la lislaam sant. Nga nekk kon ku woyof, waaye nag ci kaw woyof googu doon nangu ku lay nappaaje, kuy taxaw di def loo xam ne lii jaaduwul. Ngay fenatal yow tam di góor ki di fenatal. Léeg-léeg nga am lu muy def loo xam ni da nga ca tëj sa bët, da nga ca teggi sa bët, donte xam nga ko, xam nga ko bu baax a baax. Waaye loolu na fekk bu mu itam àgg foo xam ni fii jaaduwul, lislaam bëgg ko, ngor bëgg ko. Mu am ay sikk yu nekk ci moom yoo taxoon ñu dénk la ko. Ndeyam ak baayam biñ la koy jox ñoo la gën a xam ne sikk yooya nga ca yar ba, parce que ñoo doon dëkk ak moom gis ko, waaye du tax ñu téye ko, dañuy yaakaar ne danga koy tane. Yooyu ngay xeex ndànk-ndànk ngir di ko dindi, di ko dindi, di ko dindi, lépp du deñ. Loolu moom bul ko séntu, bul ko yaakaar, waaye am na ci loo xam ne mën na deñ. Suñu borom tabaraka wa taala wax la ni la: wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasiran. Yàlla nee na na ngeen rafetal seenu jëflante ak seeni jigéen ak seeni soxna ci njekk ak yiw. Mu ne ndax su fekkee ne am na lu la naqari ci moom it, ñàkkul suñu borom defal na la ci aw yiw woo xam ne wii wu bari lool. Kon am nay sikk, waaye am na lu ko mën a compenser. Te boo xamee ne àgg nga ak moom fenn fi, am na lu bari loo war a bàyyi xel. Mooy benn, ba nga koy bëgg mu nanguloon la te mënoon a nangul keneen, wala ba ngeen di ànd ci jamono mu metti woon, nga dem ba jamono sopperñiku. Lu jara bàyyi xel la, parce que loo def leneen lu dul noonu rek ak war lañ koy daal di tuddee. Kon nga jàpp ko, di ko muñal, waaye di ko jubbanti, waaye di ko jaarale fi mu war a jaar. Jigéen it boo xamee ne am na lu la naqari ci sa borom kër, demal nga kalaame ko ay way juram. Bu fekkee ne àggagul foo xam ne fii nag jarul yóbbu, del waxtaan ak moom, di naxanteeg moom, parce que góor nag gaynde la, xar la. Góor gaynde la, xar la. Am na nooy def mu dikk dikkinu gaynde, am na nooy def mu dikk ci dikk dikkinu xar. Boo demee nag ba nga xam ni bii la nga ko bëgg a faj la nekk ci moom jaaduwul, bul bàyyi ba mu dem ba sexen, di ko nangul ay caprice am, di ko topp ci lu jaaduwul, ba mujj mu yaakaar ne moom mi ngi ci dëgg, moom ku góor ki. Moom la suñu borom di wax naan: wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulhan wa sulhu xayrun wa uxdirat al anfusu shuha wa in tuxsinu wa tattaqu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Yàlla nee na bu fekkee ne jigéen dafa rafet ragal ci jëkkëram, mu safaanoog moom wala mu won ko ginnaaw, nee na amul benn ngant wala aayul ci ñoom ñaar ñu jéem a toog nag waxtaan. Moom la ñuy wax xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, ay nit ñu maandu yu nite ñu toog waxtaane ko ci seen biir. Te waxtaan wa bu mu doon loo xam ne lii dañuy muñloo koo xam ne kii liñ koy muñloo du dëgg du yoon. Xam ngeen bu baax ci biir waxtaan lan moo war a am. Wala ñu dikk foofu rek ñu ne kenn ki doo wax, ki ci desay wax. Wala ñu dikk daal nit bu ñu toog fii di teesante. Am na situation yooyu bu ngeen dikkee da ngeen di jubale, waaye am na situation yoo xam ne fokk ñu teg carte sur table, ku ci nekk ci ñoom ñaar wax lan moo ko naqari, ñu jéem a seet nu ñu mën a arrondir les angles. Su boobaa Na àtte ba doon àtte bu maandoo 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 maandoo. Mooy suñu borom li mu doon wax léegi, mu ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqi llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Mu ne su fekkee ne da ngeen a ragal seen diggante ba yàqu, nee na na ngeen fexe ba ay nit ci wàllu ku góor ki, ay nit ci wàllu ku jigéen ki yu nite yu maandu, nee na ñu toog waxtaan. Nee na bu fekkee ne ñoom ñaar aji dencante ya bëgg nañoo delluwaat, Yàlla dana leen defal barke jub dëppale seen xol ya encore. Kon loolu mooy defar ab sëy. Waaye maslaa gi, ngeen gis góor yor jigéen di ko mbaañaxee, abandonné ko, won ko ginnaaw, di ko troxal, di ko ñàkkal fayda, di ko def façon boo xam ne bii jaaduwul. Moom ku góor ki di découcher ñëw 23 heures 0 heure te dexul lenn lu am maanaa. War a yor ak njabootam, yoru leen yor bi mu leen war a yor. Ba pare ngeen naan ku jigéen ki toogal nga muñ. Lan lay muñ? Lu mu fay xaar? Lan benn dund la am ngeen bëgg mu sacrifier ko ci koo xam ni kii jaru ko. Bu tubaab di wax pour le meilleur et pour le pire, waaw, boobu muñ bokk ci. Muñ boobu mënuñu ko muñee ci anam boo xam ne bii ki ngay muñal nekkul ci yoon. Muy naan sàngara, ñu ne la toogal nga muñ. Mu jàppoo doxaan di ñëw 1 heure 2 heures du matin, ñu ne la toogal nga muñ. Mu jël benn soxna teg ci sa kaw di la mbaañaxe di la toroxal, ñu ne la toogal nga muñ. Loolu pour lan? Fan la tegu? Fan la tegu? Li ñu war a def kay mooy téye ci loxoom, ndax unsur axaaka zaliman aw mazluman. Nit bu nekkul ci dëgg da nga naan tiib ci loxoom ne ko li nga nekk du dëgg. Mu dégg ko ak mu ñàkk koo dégg nag. Waaye wax ko ko ba mu dugg ci biir noppam, su ëllëgee dana wéet ak njegenaayam, xam ni moom ba mu nekkee ci lu dul dëgg waxees na ko ko. Te ngeen moytu nag bu ngeen di maye seen doom yi, ngeen xam ki ngeen koy may kan la. Fexe leen ba topp d'abord parcours am, xam kii ndax ndeyam a ngi dund wala baayam a ngi dund, ndax déggal na ndeyam, ndax déggal na baayam, ndax demul ba moom àddina ubbeeku ci moom rek mu dominer baayam ba su ne waaw baayam ne waaw, bu ne déedéet baayam ne déedéet. Ndax moom ndeyam ji mu nekkal ndeyam moom yilifu ko moom ku góor ki, parce que yooyu yëpp day am. Waaye soo fekkee ne da ngay maye, xool ne dafa am xaalis nga may ko sa doom, wala mu amu tur nga may ko sa doom, wala nga yaakaar ne juddu ba mu nekk moo gën sab juddu nga may ko sa doom, wala boog sab nawle la ci wet, boo moytul ci naqar rek ngay mujj. Te kuy maye sa doom la nga bëgg mooy saa yoo tëddee guddi nelaw, ah boo dee nit yaakaar naa ne séentuwuloo ca ñu lay jox wala ñu lay xañ. Ah man de duma ko def man. Man kay la may xënte woo mooy man lan laay jox sama doom ngir gën koo jàppale ci sëyam. Man loolu laay xalaat. Lu ma am yóbbul ko ngir mu gën a woyof ci borom këram, ndax mu gën koo mën a téye. Waaye su fekkee da ngay maye sa doom koo xam ni ki yaa ngay seet ëllëg loo ci mën a jële, Yàlla bu la sa goro yóbbu Màkka, Yàlla ay ca da ngay mujj moom mu nekk ci lu ko neex nga bàyyi ko ca. Kon nañuy bàyyi xel ci sëy yu metti yi nga xam ni moom la suñu ay njaboot, jarbaat yeeg doom yeeg rakk yi nekk ci seen digganteeg seeni borom kër. Muy ku góor ki nag ak ku jigéen ki aussi léeg-léeg, parce que ku jigéen ki léeg-léeg dana doxale doxalin yoo xam ne yii ku góor ka day am ci moom dëgg ci wet gu nekk. Sant mu te mu def, tere mu bàyyi, loolu ci liy yokk la darajay jigéen. Même bu la sa borom kër santoon loo xam ne lii jaaduwul, boo ko defee yow sa responsabilité dégagé na, ndax fuñ la nee lu tax nga def lii nga ne leen moo ma ko sant, ñu geestu ci moom, yow dañ lay bàyyi ci sa jàmm yow. Lépp loo xam ne lii tamit tere nañ la ko nga bàyyi, bàyyi googa buñ la ci nit ñi bëggee yedd nga ne leen ah man kat diwoo ma ko tere woon, ñu geestu ci moom wax ak moom. Waaye suñ la santee doo def, buñ la teree doo bàyyi. Nekk ci sa bopp ba pare yaakaar ne da ngay am jàmm ci sa biirub sëy, loolu itam képp ku ci ne wala sa ndey jañtal la ca wala sa baay jañtal la ca, mooy yow naroo fasoo yéene toog ci néeg. Ko defee lii moom war nañ ci di waxtaan jamono bu nekk, ndax nag fii ñu toll moom sëy yi mba yi jàllaañoo bari na, te li ko indi yépp mooy duñu waxante dëgg, duñ ko àtte ci charia, duñ ko bakkan rek lañ ciy jiital ba faf ñaari famille xaajaloo ci ay caaxaan, te fekk loola lu ñu mënoon a toog waxtaane la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.